Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Xam nga man moom, lu gars yi di ragal a wax Sénégal rek, man maa koy wax. Ousmane Sonko, barki Serigne Babacar Sy, ku matur laa ko tegoon. Koo xamante ni si nii président bu ko joxee sunu réew, ah, dina am yaakaar ci moom. Président bu digne, mais président bu mature, bu am fulla, am fayda. Mais lii mooy lan? Ay bool, ay kasan-kasan, tànqal malade yi, ah, tànqal ñi feebar, ñi bëgg a nelaw duñ mën a nelaw. Léegi après nga gañe ci lan? Ban sens la am li ngeen di def ni yëngal ay bool, tàccu, génne ay bool? Génnewul ci Macky Sall pale, te xam ne Macky yëgalu ko yaramam. Loolu yëngalul Macky Sall, génnewu ko pale. Macky Sall, bu ngeen defee benn fukk lu ngeen mën a def, da koo lijjantiwul. Sonko, buñ la waxee dëgg sa Yàlla tax, xam nga nan nga war a def? Noppalu, reposé wu, lekk ba suur, naan ba màndi, organisé wu bu baax, préparer élection 2024, maanaam toog sa ruq di liggéey. Yaa ngi dégg? Di bañ di génn ci télé yi lu bëri, média yi, ak wax wax bu bëri, ah, ak nekk fii di woo public bi, di woo population bi, di leen sant lii, di leen sant laa, bu teyee nga ne def leen lii, def leen laa, def leen la. Ku la ko waxul dalay nax. Lii affaire immature la, yëngalul Macky Sall. Lii mu te jële Macky Sall ci palais bi. Léegi après bu ngeen ko defee, lu ngeen ci am? Dara. Yu ñàkk fayda yi yëngalul day yëngalul Macky. Man bu may wax ak yow, damay wax directement. Man lu Sénégal ragal rek, man Adama Boss Day Negri, man maa koy wax. Noppalul, noppalul, nga jël sa temps, nga dallu bu baax, nga noppalu, nga wàññi média yi, wàññi communication bi, bàyyi wax bu bëri bi te liggéey ba 2024, incha Allah. Am naa yaakaar ne Yàlla dina la may ndam. Mais du nii ay jël leen bool yi, bu teyee nga ne nan taxaw fële, def ne nan def nale, nan def naa. Yëngalul Macky Sall, yëngalu ko. Nan waxante dëgg. Non, non, waaye